Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn waay bu tudd, yaakaar naa Tons, boo xam ne dafa génn di ñaawlu taxawaayu Albadri Mouhamadul Bachir. Loolu sax du kéemaan, ndax xam naa ne Mouhamed Bachir du ragal, te war naa xam ne kuy liggéeyal Yàlla itam dafa am njëkk. Mooy ni mu amee ñu mu neex lay am ñu mu naqari ñoor lool. Gaa yi seytaane yi, maanaam wàllu yi seytaane yi, saa bu wàllu yi Yàlla yi di bëgg ci yow, wàllu yi seytaane yaa ngi mer ci yow. Daa am na kuñ ci tuddee Tons, mu génn di wax Albadri baar yu ñaaw lu ne. Albadri, na sa xel dal te nga wëy imshi wala taq sa dara, doxal te bu ragal lool, ndax daanaka ñi ànd ak seytaane kàddu rek lañu am, wax ju ñaaw dong lañu am. Te wax ju ñaaw moom dafa baax ci kuy dox jëm ci Yàlla sax, baax na ci lool. Mooy bàyyi sa der ak nit ñi rek, leen neex ñu teg. Waaye yow daal xamal ni innal xasanaati yuzhibna sayiaat, yow jëlal yu rafet yi di ko taf ci yu ñaaw yi, ndax daanaka nit ki bu la dee xas itam da ngay xool ba xam bëgg ngaa doon moom wala déet. Moom waajooj nag du ma wane nataalam wala dara, te itam dinaa sàmmoon teg ci vidéo bi lu bari, ndax dama daan def su ma amee yenn xaal yi bu ma dalee, su may wax dana feeñ biir wax ji, ndax danaa xotti jëme ci wet wala ma laaj jëme ci wet. Waaye dafa am ko baax a baax koo xam damaa waxoon di ma yow moom loolu bu ci lu mën di nekk, yow ñi lay dégloo tax nde kon waajoo ñu tuddee Tons, xaw ma wet gu nit ñi laal ci geño wala meen, danaa fa xotti lu bari. Waaye nag am naa ngànt. Waaye lii mooy wane ni ak mbon képp a nekk seen xol yi, nit ñu bon ngeen. Albadri lii muy daj ngir alxuraan ak ngir wane jikko ji rafet, duñ fi nekk di nes na seen murit gi rek ngeen ko bañee. Te moom li muy def sax du liggéey murit dong, liggéey lislaam bi yëpp la. Ndax Grand Théâtre ba fa wootee concours nafar, tuddeewu ko kenn, ndax dafa xam ne bu ko boolee alxuraan rek tuddee na ko mboolem ku baax ku ne. Léegi lan moo ciy jafe-jafe bi? Waaye nga naan takkaay li muy takk ak moo fi nekkal seytaan. Déedéet, yow ko yaa fi nekkal seytaane. Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Te yow say xitaat yi may faral dajale sa vidéo yi nga xam si moom da ngay dajeeg moom nii rek, li ëpp ci askan wi dañ ñun yooyu du sunu baax. Ndax yow cëru jigéen nga xam ne ay awra la ñuy wax wala pay, ci digg bi ngay jaar naan nangam taan, bu dee góor noonu, yow nit ku bon nga di woote woo ak salafi yi. Ma wax nga naan Albadri ci waa bi daala bokk. Yéen seen xol yi dina tàkk ba jeex tàkk. Alxasuudu laa yasuudu. Tey salawaatullaahi wasalaamu alayhi waxoon na ni kiñaan day lekk jëf yu baax comme ni sawara di lekkee mat. Fi toll yéen a ngi ni miix ci réew mi, gis lii Albadri réussir Dakar, te moom dëkku fa sax, ba noppi def ko gratuit. Kooku bu ci nga gis ay ndaw ñu bëgg alxuraan di njëkkante bunt yi, nga digg fa alxuraan, xoolu nit ñi tooy ba ñu fa toog ñëpp, iblis mënta tàbbi si ci biir, maanaam nit ñi jooy ngir alxuraan, seen xol yi sedd, nit ñi di ko ñaanal yooyu. Nga gis ku mu naqari ba mu naan kii moo fi nekk seytaane, nga xam du waxi dara. Te man ngant li ma am rek ndekon nga xam ne wax ju ñaaw ak a yomb. Kon danaa topp géeje gi xott ci lu bari, donte ñoom seen yoon néew ci. Waaye nag sunu borom dafa waxoon ne na ngeen maytu fitna, ndax du yem ci yéen ñi tooñ, du yem ci yéen ñi tooñ dong. Albadri moom xam naa sax du ko gëstu, moom xanaa ab yaaram la, du gëstu yooyu. Waaye nag day aajowoo ngeen xam ne pour jéem koo détracté nii wala yooyu, loolu moom tuuti ngeen ci moom. Li ko ngeen ba ëpp doole foofu loolu foofu foofu. Te bu dee képp kuy bañ waaye Yàlla sa toroxtaange soriwul. Képp kuy bañ nitu Yàlla, Yàlla nga bañ. Kuy bañ Yàlla, kuy bañ nitam moom nga bañ. Ñii daa weddi yonente yi, li ñuy wax sunu borom dafa mel ne sunu borom lañ ko doon wax. Waaye ñiy weddi nit ñu baax ñi itam dafa mel ne li ñuy wax ak li ñuy def lépp Yàlla lañ koy def. Nangu mënu leen nangu baax ci nit ak mbaax ci nit ku ñuul. Te yow doo tekkiwoo dara, doo royukaay. Yow sañoo taxaw naan man royukaay laa ci réew mi. Sooy wax ci wàllu sëy nee nga da ngay digal nit ñi sëy, la nga cay wax kenn du xam nu mu doon. Tekkiwoo dara. Yow daanaka jigéen sax nga gën a nuru góor, taxaw di wax góor Yàlla dara naan da nga koy jéem a dëkkali fii wala faa, ba pare naan ci waa bi daala bokk. Yéen ñii di wooye seen bopp ay salafiya, tàddeel ngeen seen bopp daal ci ñàkk fayda. Dafa mel ne mbiri jigéen rek ngeen di def, téy seen teeg xuloo lii nangam nangam, jàpp ni yéen te yéen du ngeen dem fenn.
Ñu dul ñu néew ci yéen ñi sellal nga xam ne xam nañu dëgg te nangu ko, ndax ak léegi nga dégg sax ñu ci bare bare ñu ngi dellu si xam ne dëgg rek ay dëgg, dañoo war a génn ci li ñuy tuddee attanazon, wàllu parparloo yi dañ cee war a génn. Waaye koo xam si tekkiwul dara, yow benn mënoo tari benn saaru alxuraan, mënoo tari benn saaru alxuraan, te sa yitte ji nga def ba taxaw ci kii bi di saaga nit ñu baax ñi ñooñu, boo ko defoon da nga war a mokkal Isaa Jaa Nasrullahi sax lu gàtt gàtt. Waaye toskare taxaw di seet nit ku baax koo xam ne lim defal lislaam ba noppi gisuñu ko mu koy màjjaalal fenn, xanaa def ko te Yàlla tax. Ña ca gañe itam di gaa yi alxuraan, kenn ku ne yóbbu nga dara sa kër ba nga xam ne alxuraan day teral aw ñoñam. Loolu di bët sa xol bi di ko Ndakaaru tilleen ba nga génn di wax nangam nangam, te xaste baaxul, kii baaxul, waaye am na nu ma ko mënoon a defee daal. Xam naa am naa ci ngant, am naa ci ngant, waaye wax ju ñaaw. Seet tet tet. Albadri fi nga wokk daal moo xasan, delloo fa sab loxo rek. Fi mu ne gaa yi nga xam ne seytaane lañ fi nekkal, seen xol du sedd mukk. Fi mu toll ñoom bu doon islam bi yëpp dañ ko def muy benn, lu mel nii su amee ci alxuraan ay ndaw def ko, day gis kon ñu waroon a génn def ay live ak yooyu. Waaye ban ko jéemee yëngal ci pas-pasam, mën leen déedéet, na kenn ku ne sax ci pas-pasam, waaye daal li ñu bokk muy alxuraan naa ci liggéey li ma ci war a liggéey, sama pas-pas bopp, sama pas-pas bopp la. Waaye teewul mu dem wëri ji benn posteeru Albadri boo xam ne Matlabul Fawzeyni la ciy jàng, mu taf ko ngir bëgg a wax li mu bëgg a wax. Yéen da ngeen a toskare, da ngeen a tardé yii ngeen nekk, nit ñi taluñu ko. Ndaw ñi buur leen roy ci lii Albadri def. Yéen jàngalekat yi nga xam ne man ngeen majaalis, tijji leen ay groupe, jàngal nit ñi, yee leen min hal mataaya bi himmatil aliyaati, laxasoo yitte yi kawe, ñu jéem a jéggi dem, bàyyi ay ñi nekk fii di téesanteeg di xëccoog di wane ne ñoo gën a sell ak ñoo gën a jege seen boroom, ñoom yonente bu ñëwoon seen kër lay dal nangam nangam, nga bàyyi leen ci jooju wax rek. Ndax wax moom xanaa jenn wax rek a am solo sax, fa asaabahumullahu bi ma xaalu jannatin tajri. Kon wax ndekete am na solo, waaye day fekk kon dañ fay wax, waaye day fekk mu nekk wax ju baax. Waaye wax joo xam si di xas ku la gën, xas ku la man, xas ku la raw, gën sa baay, nga xam ne amul kenn koo mën a taxawal sa famille ni kii moo gën Albadri wala def na lu jegele Albadri def. Xanaa nekk fee di waxtaanee ay nangam nangam, yow sa wax ji dara rafetu ci. Li ngay wax ku ko laal rek jàppaat, ku ko diglu rek ba wutul mu yeesalaat njàpp. Doo nit ku baax, doo nit ku baax. Takk fii jaaro, loolu ak salafiya maye na ko. Takk fii jaaro, sol kap mel na jigéen, xamoo dara, faratay julli sax xamoo, xamoo dara, di xas nit. Loolu mooy mujjug jamono. Wax ji nag daanaka du la def dara, ndax koo xam si boo ko peese woon na ko yoo ci lu baax sax yooyu wat ko, xam nga kooku du la tax a kii. Waaye nag dañoo nekk ci monde de communication, ku génn wax rek nga génn wax. Fi toll nit ñu bay day yaakaar ne sax yéen ñu mel nii da nga am seen jot wala yooyu, fekk ñii xanaa internet bi rek leen di war a boole, ndax da ngeen a bokkul fu ngeen jëm. Yow boo jëmee ci seen borom, ñoom ñu ngi takku ba dëgër, nekkal fi iblis. Ñoom itam nit ku baax la ñu bañ. Ab jullit ab yéefar leen gënal ab jullit, ab yéefar moo leen gënal ab jullit. Da ngay dégg sax ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñooy waxtaan ay concert yi Beyoncé di def ak yenn influenceur américains yi ak ay Serena Williams ab ëmbam ak yooyu, ci la ñuy nekk di ci débattre nangam nangam. Loolu ak jot la taxaw ci jumaa yi def ko muy nekk seen kii bopp, masjid diraar, di xas jullit ñi, di indi noonoo ci jullit ñi. Ay xale yu ndaw ngeen di fexe ba ñuy dugg kaso, te daanaka xaste gi ngeen leen di yombalal ñuy xas nit ñu nit Yàlla yooyu, ku ci dajeeg conséquence su dellusiwaatee day xam ni lam nekkoon ak réer képp la. Misaalum ndey joom misaal la ci bi mu génnee nga gis soxna su baax léegi, su yaru, su kàddu gi dal. Te moo ne ma mënoon naa bañ a jaar sax ci kaso, mais xam na réalité ba mu demee fekk na fa ñoo xam ni démb mu ngi leen doon xas, waaye bi ñëwee ñoom ñooñu mbokkoo nañ ko, bokk ak ñoom la ñu am ak yooyu. Tey jii àddina yar na ko, nga xam ne bi mu génnaatee di nuyu, maa ngi nokki, maa ngi nuyu sama mbokki sufiyanke la doon wax, waaye teewul ñu naan ko bul bàyyi ndey yow, bul war sa borom nangam nangam. Ndey joom moo gënoon a xam ne la mu nekk moom njuumte la. Nit ñi da nga leen di bàyyi seen gëm-gëm, kenn ku nekk li nga gëm sa njort lu rafet nga ko teg. Amul kenn koo xam si da ngay war a jàpp ni yaa gën a sell say mbokki jullit ndax li ngay def. Loolu ta'zimu nafsi la, te sunu borom da ko taskiyatu nafsi la, sunu borom da koo tere woon. Albadri daal wéyalal te sa troisième édition bii nga xam ne moo tax gaa yi génn, xam naa ne ba wutul seen xol yi dañu mës a tifli rek, xol yi waddaale seen xol yaa ngi ñun yii ñu log mer. Lu wax nu mer mooy alxuraan lañ yëkkatee tax nu mer. Te boo ne leen yéefar yi ngeen gën a jege ñu lànk li taw xam dafa yàggul, di ngeen faatu ba jeex tak. Ndax alxuraan fii Sénégal taalam dafa dul fay.
Ndax yitte ju dëgër ko fi samp. Loolu bu dee mooy dagg seen xol yi deewandoo leen.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.